Bu ko defee kon nag, alxijaab du paase lu warul a génn ci sa yaram bañ a génn, te moo di ci yiw kanam bu génnee, ñaari loxo yi, ñaari tànk, mais leneen la ca des lu mu doon amatul sens. Waxuñu la nag pour nga def ko mel ni arab yi. Problème bi foofu la posé, parce que ñoom arab yi li ñoo def sax yemul ci xijaab. Xëy na peut-être ndaw si sànq indi na ko ak ñoom seen colin bu ci des mooy ñu ci bari col gi sax milieu ba ñu nekk la ak sedd ba ñu ne moo tax ñu solo noonu. Mais alxijab paasewul loolu. Waxuñu la ne melal comme saoudienne wala melal comme égyptienne. Dañ la li l'islam wax, sauvegarder ko, mais ci sa culture bopp, sa identité bopp, parce que l'islam amul zëyu boppam. Moo tax nag ñu ne la ñaari extrémité moo am ak le juste milieu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Yàlla nee na yéen yéenay peuple le juste milieu. Du ngeen jëm lu ëpp fii, du ngeen jël lu ëpp fii. Bi ëpp fii mooy ban? Mooy an niqaab, mooy voile, te mooy muuroo muuroo muuru ba kenn dootul xam looy nurool. Waaw, nëpp nëpp, kooku nëpp la firi. Moom la yonent bi daan wax. Moo taxoon genre mëlfa yi ci lañ ko génnee ci waxu yonent bi, lay yetan aw lay yetay. Waaw, yonent bi ne la jëlal ñaari écharpe yu mag rek, bii muural la ci suuf, bii muural la ci kaw, comme ni ngay def même booy armal. Jeex na. Pour mu simple, affaire mëlfa yi foofu la commencé ñëw. Mais def ko comme façon bu nga xam da nga koy ñaw dugg ci biir, muur sa kanam gi, parfois kenn du la gis. Kooku niqaab la, mais du xijaab. Kooku extrémité la, Yàlla bëggu ko. Beneen extrémité bi mooy nga bàyyi sa bopp, sa yëpp nekk ci biti. Kooku tabarruj la. Wala tabarruj na tabarruj al jahiliyati al ula. Ngi la toll. Te Yàlla nee na ba ma koy def du ngeen sama jarbaat, du ngeen. Mais Yàlla ni leen, mais gisu leen fi ñi ma fi yeb ba ni malaaka yi samay gel lañu. Yàllaa ko wax ci Alquran: alladina jaalu almalaikata alladina hum ibadu rrahmani inaasan. Am na ñu dem ba ni malaaka yi samay gel lañu. Yàlla ne mais ça ne veut dire rien, parce que wóor gi ma wóor ni malaaka yi ñoom du ñu taxaw ni sama gel lañu, doy na ma. Et puis c'est tout pour wax la. Ba tax na kon bu ëpp fii baaxul, bu ëpp fii baaxul. Le juste milieu, hijab bi mooy solal lu jot mu yiwee, mu yiwee, mais yiwe gi ci mbubb mi na ko yiwe bi ci jikko bi yanu, parce que sol itam lu mel ni lu yiwe te lu la neex def amul sens. Maintenant, comme ni ñuy wax du jeu de cache-cache, sol ko pour mu masquer li nga bëgg a def. Di nga gisit ku solu lu mel noonu te kenn du ko yab. Boobu it lu am solo la. Kon li ci am solo mooy alxijaab wiqaaya. Xaw ma ndax dégg ngeen ko ba xam. Wiqaaya, protection la, prévention la. Mieux vaut prévenir que guérir. Mais protection la. Pourquoi? Ya ayuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihin. Pour lan? Parce que zalika adna an yurafna fala yudayn. Yàlla moo waxoon yonent bi ni ko waxal sa soxna yi, waxal sa doom yi, waxal jabaru jullit yi nañuy sol seen jullaaba. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko jamono bi ngeen toll jamono agression la, jamono enlèvement la, jamono viol la. Kon nag nañu solu déguisé wu comme góor ñi, ndax góor ñi duñ leen gaaw a xàmme ba di leen def ci yooyu benn. Wala yudayn. Moo tax ñu ne ada ñetti prix yooyu la am. Am na fu muy firi agression, am na fu moo firi enlèvement, am na fu moo firi viol. Pour ñu protéger leen nag, donc mooy protection bi. Nañu sol jàllaaba bi pour ñu bañ leen xàmmee, genre déguisement. Mais ci biir loolu ñu mën a wattul seen bopp pour dugg ci lu ñu warul dugg ñoom itam ba leneen fekk leen ci.
Xanaa ki ñu bëgg a protéger kay mu fab di provoquer, kooku it kenn xamul lan la. Yàlla di bëgg ñu protéger la, yow nga fab di provoquer, te mooy nga dem mel nu la neex pour provoquer nit ñi. Yàlla génn ci loxoom nag, lu xew sa affaire am. Waaw, donc kon nag yuridu llahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usra. Yàlla nee na li ma leen di digal yépp, di leen ko wax ngeen def ko, bëgg leen a mettital wala bëgg leen a diisal taxul. Te nag dama ko doose ba mu tolloog yéen. Lu ma leen sant rek xam naa ni mat na nekk, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Waaw, kon nag walaw annahum faalu ma yuaduna bihi mais la kaana xayran lahum. Yàlla nee na li ma leen wax bu ngeen ko defoon de gis lëf. Mais malheureusement, ama alladina fi qulubihim zaygun fa yattabiuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna. Ndax nii, ndax mënuñu ko woon defe nii, nee na fekk rek bëgg a arranger quelque chose moo tax, te la ma wax buñ ko defoon gis lu baax ci ñoom. Kon nag wala tabarraj, bàyyi leen wëraalu. Góor guy wëraalu sax baaxul, waxatuma la ak jigéen guy wëraalu. Malheureusement wëraalu ba fan lay teere ji? Wala tukrihu fatayatikum ala albira. Mu jigi nga faf nag def sa bopp marchandise. Waaw, di ko def ci kër di nëbbutu sax metti na, mais mujj gi di ki taxaw ci mbedd yi, oto bu la romb nga ne ko pss. Xam nga ni bii nattu la. Guddi lu mu guddi guddi, lu mu sedd sedd, nga nekk ci biti, oto bu la romb nga ne ko pss. Kooku foog naa ni rab sax boo amoon xel tuuti xam ni jekkul. Mais aussi mag ñi garaaw ni prostitution ci sexe moo gën a simple prostitution ci wàllu ngëm. Te mooy di def koo gis rek ni ko pour yow laa. Mudabdabina bayna dalik, la ila haula wala ila haula. Koo xam ni foo ko fekke tey rek, boo léegi nga fekk ko feneen, mu wan ñooñu ne ci la yéen laa bokk. Yàlla nee na moo gën garaaw bu sexe bi. Kon nag yooyu yëpp nag Yàlla di wax ne nañ ci bàyyi xel, parce que xam nga sànq am na ci benn jigéen bu ñu laaj lan moo tax affaire xijaab bi di la gêner, mu ni sama moroom yi may dajal ci lycée bi dañ may ree. Xam nga kooku complexe d'infériorité la, du leneen. Ba ca des mooy ñoom ni ñooy interpréter naka ngay nekkee française et musulmane. Xoolal seen wax yu rëy yooyu. Mais boo xasee nekk musulmane, cherché woo pour nekk leneen. Ou tu es musulmane ou tu es française, et puis c'est tout. Waaye vouloir être à la fois française et maanaam ci sa lépp waxin la et musulman sont diamétralement opposés. Loolu nekk moo tax ma waxal leen ni leen ngëm Yàlla bu ñëwee dafay daal di dindi yëpp teg fële, moom rek mooy nekk priorité. Benn nag nga ne Yàlla nga gëm wala nga gëm leneen. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila annuur walladina kafaru nag awliyaauhum attaaxut yuxrijunahum min annuuri ila adulumat. Boo jëlee Yàlla muy sa kilifa te muy dëgg ci yow, Yàlla nee na lu lëndëm metti metti metti, nee na dinaa la dimbale ngay gis leer goo mën a dem ba raw. Waaye nee na boo jëlee leneen muy sa kilifa, leer ga nga amoon ak néew, bis bu ne da ngay yëg ngay dugg ci lëndëm, zulumaatun baaduha fawqa baad, ba yegg fu nga xam ni bu ñu la dimbalewu rek nga jaare fa yàqu abadan. Waaw,